Yàlla baax na. Béy boo sax nga ñor suñu yoon nekk si. Suka dalal la say gan.
Mbay daane. Ok, madame Samba. Gris da ko daaw Jaañ mbaay maa jigéen méng ci Yaasin Fall man fukk gërëm ma ci yéen bet xanaa du ay wax day fin. Di nuyu sa madame Cissé mi nga xam ne day xool sama robe bi ni na koo neex, xaw ma foo dëkk. Sadio ko saa xolam mett mett ci. Doo ma laaj ñaata gan la nga am wala danga ko gàttal nii?
Non, yow yaay wax say gan, Yaay présenté say gan.
Àdduna noo gis teraanga la. Ajaratu lépp teraanga la.
Man ça va.
Adja.
Tey ñan ngay dal?
Tey maa ngi dalal sëñ Modou Bousso Dieng ak ki nga xam ne rek moom moo di Abdoulaye Baldé.
Ku toog?
Sëñ Modou Bousso.
Waxtaan leen.
Merci, tu es gentil. Sëñ Modou, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, je salue tout le plateau.
Merci.
Di leen sant, di leen gërëm, di nuyu bokki taalibe yi. Notamment di nuyu waa Touba, di nuyu xalifa général des mourides, sëñ Mountakha. Waa di ko ñaanal mu yàgg fi tànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di la sant, di la gërëm ci invitation bi. C'est très important.
Comme d'hab.
Voilà, votre plateau est chaud. La plateau est très chaud.
Ni nga tegalee metti, tegalee bee metti. Di ko ñaanal
Mën nga ko wax man ma def kii waaw, mais vraiment la plateau Merci, merci.
Mën nga koo yëmbal rek li nga sol.
Waaw, le plateau, le plateau.
Di ko ñaanal ko nga xam ne rek moom moo di sëñ Mountakha, moom mi nga xam ne rek moo defati na fi rek lu rëyati.
Macha Allah.
Jëlati 50 millions rek jox ko ñi nga xam ne moo di sinistré yi, yàgg fi Mbàkke lool te wér.
Amiin, amiin.
Donc sëñ Modou.
Waaw.
Nan nga gisee li nga xam ne rek moom moo di kàddu Moustapha Diakhaté yi ni nanu reporté màggal gi?
Ce Moustapha Diakhaté, actuellement, je pense que fasu maam la, un cheval dérouté, un cheval fou, un cheval fou, parce que le Magal de Touba, personne ne peut déplacer le Magal de Touba. Le Magal de Touba, c'est le Magal de Touba. On a l'habitude, nous mourides, de dire dundu dem dee dem.
Dëgg la.
Kon waxuñu feebar toog. Ki nga xam ni dafa natt mbir yi ci dund ak dee. Personne ne peut dire que il faut reporter le Magal Touba. Donc je conteste ici sur ce plateau le talibisme de Moustapha Diakhaté. Du talibé.
Moustapha Diakhaté
du talibé, du talibé, il n'est pas talibé. Parce que si Moustapha Diakhaté était un talibé sincère, il ne donne pas ses propos pour dire que reporter le Magal de Touba. Le Magal de Touba, personne ne peut reporter le Magal de Touba. On avait prévu. J'ai déjà acheté des giléem.
Yow mii jënd nga ay chameau.
Des chameaux et des bœufs. Et des volailles.
Volaille.
Waaw. Volailles.
Waaw.
À commencer par le pigeon.
Pigeon, waaw.
Jusqu'à la copine et le ginaar.
Jusqu'à la
Pour faire des bernde. D'accord.
Macha Allah.
Donc personne ne peut reporter ce Magal Touba.
Dëgg la.
Le Magal de Touba, on le fêtera le moment venu. On va fêter la Magal.
Nga
Voilà, le Magal.
Te ngaa bàyyi sa français yi.
Le Magal.
Ah waaw, sëñ Modou, plan Orsec bi ñuy wax fi nga xam ne rek moom moo di Touba, alal ji ñu ci wax ni ci lañ ko dugal, est-ce que loolu am na?
Non, on a rien donné là-bas à Touba. On n'a rien donné là-bas à Touba. Le plan Orsec à Touba, on a rien fait à Touba. D'accord. Le Touba ca kanam a fait ce qu'il fait là-bas à Touba. C'est le Touba ca kanam.
Nga ne Touba
Le Touba ca kanam a fait beaucoup de choses là-bas à Touba.
Waaw.
Mais pas Macky Sall.
Dégg mënoo wax olof rek yow, parce que ñun ay olof la ñuy wax, waxal olof.
Yëguma ni sax maa ngi làkk tubaab, yëguma ko.
Dëgg la.
Parce que man bu may wax.
Doo bay wax tubaab, doo ko tey.
Duma ko tey.
Dëgg la.
Duma ko tey, nii laa mel ci arab. Nii laa mel ci.
Mën nga ko, bu la neexee sax nga nuyu sa xaritu arab kii, arabisant yi.
Arab moo doon wax dam parce que.
Léegi nuyu leen ci làkk arab, arabisant.
Waaw, vous n'êtes pas des arabes.
Mais ñu ne am na ñu lay seetaan ñoo xam ne ay
Déglu ma, doo arab, sa jëkkër du arab, déglu na arab. Je parle avec des Sénégalais.
Waxal olof.
Les Sénégalais, li ñu gën a xam mooy làkk
tubaab.
Olof Wala tubaab, n'est-ce pas? Màggal gi day am. ci Incha Allah.
Incha Allah.
Bu soob borom bi te day soob borom bi.
Incha
Daaw nii lañ fi waxoon màggal Tuuba, naan est-ce que nii ak ni la màggal ak kii, voilà.
Léegi par rapport ak kii kaaraange màggal gi.
Kaaraange gan?
Parce que dañoo gis ni Kii nu mu tudd?
màggal ak kaaraange la.
Mooy le 11 bi.
Serigne Alioune Mbacké ci màggalu gu mag gi. Man munoo maa booleeg àddina de. Waaw, voilà, mooy da état bi kaaraange ga faroon am ci takk der yi faroon teew, daa am ñu ñaawlu ni fi mbooloo du daje état mën a seetaanee noonu.
Waaw.
Est-ce que jotul ngeen def alerte ci màggal gi ñu jëm? Parce que nag fépp fu sénégalais di daje, nguur gi moom moo am taxawaay war leen mën a sàmm seen kaaraange.
Waaw, nguur bi bu ko deful rek, waa Touba def ko, Baye Fall yaa ngi fa, mën nañu maintenir ordre, daal di teg lépp ci yoon, incha Allah. Loolu moom c'est pas grave. Si c'est pas les forces de l'ordre, les Baye Fall vont le
Incha Allah wala te préparé nga lépp.
Jërëjëf.
Allez, merci beaucoup. Mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di Serigne Modou Bousso Dieng. Yaakaar naa ne dégg nañ li nga xam ne rek moo di ay kàddoom bi mu ñëwee yi mu yëkkati yëpp wax ko ci ni képp ki nga xam ne rek ñu ngi ñuy bàyyi xel, waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, nuyu nañ leen ak ñi nga xam ne rek moo di waa Bayal Khoudia Badiane. Donc buñ jógee ci ki nga xam ne rek moom moo di Serigne Modou, dañ koy dalal ko nga xam ne rek moom moo di Abdoulaye Balde. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu, Balde.
Waaw, maa ngi lay fay, ngi ci di kontaan ci invitation bu am solo bi nga xamante ni defal nga ma ko, bu nekk invitation boo xamante ni pour ñu ñëw wala wax leeral ci lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu nga xam ni mooy lu jëm ci réew bi. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di nuyu sa collaborateur ci nga àndal aussi ci émission bi. Jërëjëf.
Collaborateur ba?
Ñi ngay defal émission bi.
Ah d'accord.
Voilà.
Waaw Abdoulaye, noo gisee Ousmane Sonko mi nga mi bëgg a fokkati maire Ziguinchor bi ci yow?
Affaire bi ay ree la ma def sax.
Ndax la?
Ousmane Sonko mag bu doy ni moom di xëccoo ak booy di xëccoo, Ousmane Sonko mag bu doy ko moom yow di xëccoo ak ay xale.
Li mu wax xam nañ li nga xam nañ li mu wax.
Dama ne Ousmane Sonko.
Waaw, Ousmane Sonko Waaw.
mag bu toll ko moom. Amul dara lu muy def, doon xëccoo réew, yow di xëccoo ak xale yi ay maire yi, loolu vraiment loolu gàcce la.
Ak Ousmane Sonko ko mag?
Mooma mag ci, maa ko mag ci saar yi, mooma mag ci bàcce saa yi ak bàcce. Su fekkee ci saa yi bi la ñu gis-gis bi, parce que maa ko mag, mais su fekkee ci bàcce bi la moom parce que moom moo ëpp militant.
moom moo Ah, Ousmane moo la ëpp militant.
Ci politique. Xam nga am na loo xamante ni bii waru ko, moom dafa war a dépasser boppam di xëccoo ak man. Parce que moom Macky Sall la war a xëccoo. Donc loolu mooy lu am solo, mais bu ñëw naan day ngar ngari di xëccoo ay maire yi. Loolu gàcce la ci Sonko. Warul nekk di nekk candidat foofu, dafa war a wut beneen candidat boo xam ne moom lay xëccoo, mais pas bu ñëw di xëccoo ak man. Loolu ñàkk fayda la, ñàkk fayda politique.
Mais moo la mag nga ne.
Amul fulla ba ci saayir.
C'est que nag Ousmane dafa am base Ziguinchor de.
Base boobu yëpp nag warul tax mu basé wu ci pour jéem a di fu ma nekk loolu ci poche bi. Dafa ma war a bàyyi ak booy yi ba ak ñoom. Ay ku nekk ak moroomam. Moom mbër yi ay catégorie la, man duma catégorie yëpp.
Catégorie ban nga?
Parce que moom ci VIP yi la wax, foofu la bokk.
Kon yow doo VIP?
Man mbër yu ndaw yi la, ci mbër yu ndaw yi la, duma VIP.
Abdoulaye Balde, yow nga nekk ci gouvernement Abdoulaye Wade.
Waaw, mais
def fa buzz, def fa lu ne, nga ne Ousmane Sonko moo la ëpp buzz.
Mairie bi sama bakkan laa si teg di wax Ousmane Sonko, maa ngi koy wax fii, bu fekkee ni moom lu muy woote mu ngi si moom dëgg la, na bàyyi maire bi ak xale yi ak mbër yu ndaw yi, man ak ñoom ñoo rofaloo, mais bu mu ñëw bu Sonko day nelaw xëccoo Macky Sall dem di xëccoo ak ñun booy yi, loolu waru ko parce que mag la.
Amar, Amar.
Yaay mooma mag.
Amar.
Ci politique waaw.
Mais dafa mel ne def nga ay réalisation Ziguinchor.
Yu bari ay gars yi gisuñu loolu.
Daan nañ tudd mbënd mi Ziguinchor, mais dernièrement ñi ngi dégg ni def nga fa ay réalisation yu bari. Ban secret nga am? Parce que fépp fu ñu defoon xaalis gis nañ ni ma ngay taa. Ziguinchor, ban secret la Ablaye Baldé?
Mooy xaalis ba laa ci def rek, li ma yoroon moom laa ci dugal, mais di wax ni mais fi mu toll nii sama li may mun a def loolu yëpp, mbër mi bu mu ñëw.
Mbër man?
Sonko.
Ousmane Sonko moom nee na dina ñëw moom.
Parce que bu ñëwee day gañe.
Mais yaa mën Sonko.
Moo
Moo la mën.
Expérience bi nga am ci état.
Expérience.
Nekkoon ci Wade, nekkoon.
Sonko ngelawu ouragan la, bu ñëwee. Di nga dégg sax ci bureau de vote yi zéro, Ousmane Abdoulaye Baldé zéro.
Jërëjëf.
Ngir Yàlla dama bàyyee maire bi, maa ngi koy ñaan yow suuli bu fekkee Ousmane.
Est-ce que waroo dem Pastef?
Maire bi rek laa yaakaar.
Doo dem Pastef.
Bu affaire bi continuer nii ma Pastef de.
Nga dem Pastef Jërëjëf.
Mën naa Pastef ba élection yi romb ba dellu fu ma nekkoon.
Jërëjëf.
Nañ ma fal Li yaa war a suur.
Abdoulaye. Jërëjëf. Mu nekkoon Abdoulaye Baldé naan leen nag di leen jox rendez-vous suba incha Allah rabbi ci beneen numéro Nepad musical. Ma bàyyi la nga tëj nag, yow moomu toog.
D'accord, jaajëf. Ñu jaajëfal ko Souka Mbaye ak ay ganam balaa ñuy randu rek.
Buñ melee ni c'est Mage Bachir. Merci beaucoup, Mage Bachir.
D'accord, ma jigéen Diop, ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci maquillage bi. Merci beaucoup, ma jigéen, yàlla na loxo bi gën a wér. Waaye nag dañuy massawu sunu xarit, sunu frère muy Mot Sarr, ñàkk doomam Mohamed. Ñu koy massawu naan ko yal na leen dëddoo jàmm, yal na Yàlla may leen xolu muñ, yal na Yàlla ak mami aussi ñu ngi koy massawu bu baax a baax. Muy sunuy xarit, benn lañu ñun ak Walfadjri ak seen kër benn lañu. Voilà, ñu ngi koy massawu bu baax a baax Mot Sarr, yal na leen Yàlla may xolu muñ.
Na leen borom bi may xolu muñ.
Amin. Ayca, émission bi nag bu yembee ba ngeen mën ko xool, Ablaye Diallo bokk na ci ñu jàpp ci caméra yi ak Babacar Lo le jeune di ak Keba Thiam. Merci beaucoup, merci beaucoup également à Aïcha. Di jaajëfal ñi ma bokkaloon plateau bi yëpp ak ñi nekk ci régie ba, Jacques Gabriel Prera ak Abdou Top, Baye Fatou Djibi Top. Merci beaucoup à Koumba Faye Thiat borom bi Thiat, merci beaucoup. Bu nu randoo léegi, Ndeye Coumba Diop kan dina fi teew jox leen journal bi en wolof. Ñun ñu dellu si ci kàttanu Yàlla suba incha Allah.